Mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmbaar, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah, njar ndéem la. Daj dëpp baa ngi nii nag, grand combat bi réew mi yëpp doon xaar, ci diggante ama neex bu Tëngéej, ama neex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, ñaa bu ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngéej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du pari sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Toog nii, billaay wallaay, daf see war a xanaa xamoo boy yu bëree ngi yor fii seeni journaliste, yor li jàpp si sëriñ si, dem si sëriñ si, di leen jox micro, di leen jaay sénégalais yi, di leen wax ne sëriñ bi mën na lii, mën na lii. Barki alxuraani karim, sëriñ boobu da leen di gereese, di leen jox xaalis.
Waaw, loolu moom.
Billaay wallaay taalaay, bëri na sëriñ su bëri ñoo xamante ne nii ñoom journaliste yooyu noonu ngay gis yu mag yooyu noonu. Xam nga lan la ñuy waxanteeg sëriñ si? Danga may jox 100 000, dama lay gëddal, su ma la gëddalee ñoom ñëpp dinañ la woo. Loolu dafa ñaaw.
Mais Mor Seck fi mu ne baax na, mais Seck Mor dafa am coow loo xam ne aussi dafa am ci digganteem ak Abou Sefa, parce que dafa génne ay audio, Abou Sefa weddi audio yooyu ne contre Modou Lo la woon. Moom tamit est-ce que nekkul Mor dafa bëgg a diaboliser Abou Sefa ak waa Kër
Foofu xoolal, foofu kii du ma diaboliser. Xam nga la moo tax du ma diaboliser Abou Sefa? Dama ko yërëm, parce que li tax ma yërëm ko mooy que ni Géejawaay la dëkk te borom baax la.
Waaw.
Audio boobu naru ma ko woon génne sax, dama ko naroon gis nga audio moom, audio am na ay mbër yoo xamante ni Balla Gaye la ñuy àndal guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Man déggoo, man sama mbër dew ma kenn yàq sama deru mbër. Ku ma dem si moom yàq sama deru mbër, na génne vocal bi moom mu toog, parce que man déggoo la ma sama mbër, man déggoo, man yaakaaruma Siteu de. Man maay dem di liggéey, au contraire di def si Siteu. Mais nag nit boo ko yaakaaree tey jii nii, lu mu def rek da nga naan ko gongo. Ñun nag yaakaaruñ Siteu.
Moo tax bi ma woo, bi mu vocalee woo ma naan ma ay néeg, ma ne ko Abu, mu ne ma ne ko yow Géejawaay nga dëkk, teewalal Géejawaay.
Ci combat bii la fekk ci combat bii nii.
Waaye déggoo, wuyu ma, déggoo, man barki démb bi Masata Ndiaye ak Aziz Ndiaye duggee si stade bi, moom Abu moo ma woo téléphone ne ma Masata ak Abo ngi, Masata ak Balla Gaye ñu ngi fii vendredi, samedi dimanche la saakees bëre.
Abo la wax loolu.
Dem foofu, dégg nga ne.
Abu moo la wax loolu.
Waaye déggoo, man kooku déggoo la ma keeru ma sax yooyu muy wax noonu, man bàyyi ma ko xel parce que man xam naa nit ku mu doon.
Maanaam da nga jàpp ne day ñëw di leen jox, mais ci biir jox bi da leen di piège.
Non, maanaam du jox de, mais man tamit dama koy dawal loo xamante ne nii moom tey jii nii maanaam am na ñoo xamante ne nii, xam nga li ma la wax nii, dañuy dem fu tooy rek ñu tag, te ñun maanaam dañoo nekk nit ñoo xamante ne yow Mor xam nga li ma lay wax bu baax, nit ñi tarkindaay tey jii mën nga leen a gis nii de, mais dugg leen ak a jafe. Dañ lay woo sax seen biir kër pour nga ñëw seen biir kër de, da ngay ñëw ba yegg si barki Alxuraan bu jàppul sa loxo pour dugal si biir kër gi doo dugg, doo am fitu yow pour dugal sa bopp yow.
Mais Seck nag vraiment sa wax ji nag est-ce que nekkul da ngaa bëgg a diaboliser nag Abou Sefa rek ak waa kër Balla Gaye? Parce que moom tamit
Man déggoo man Abu Sefa bu ma ko diaboliser ak waa kër Balla Gaye, loolu ban intérêt la may amal si Abu Sefa?
Ah, am na intérêt parce que dañ koy écarté.
Abu Sefa Abu Sefa deful dara, moom mi ngi noonu déggoon, mais dama ne Abu Sefa li ma ko wax moom xam na ko, man xam naa ko. Dama ne Abu Sefa na yam seen dëkk.
Mais moom weddi na li nga wax, nee na audio yooyu contre Modou Lo la parce que da ngeen ko fayoon xaalis pour mu dugg ci làmb ji te da ngeen ko fay.
Moom mais moom Bu weddi loolu, bu ko weddiwul lan lay def?
Mu làmb. Ah, même Même ki nga xam ne moom moo ko doon laaj nu mu tuddati, ànd naag moom ci loolu, mooy ki nekk Bawol Info.
Da ko mën a li. Mais ñoom ñaar ñoo bokk gàlle.
Ñoom ñaar ay
Ñoom ñaar ñoo bokk kër yi.
Mais Mor, làmb ji vraiment jaxasoo na ci diggante tarkindaay ak waa Géejawaay yi.
Bàyyil ba semaine làmb ji, semaine làmb ji dina am ñoo xamante ne dañuy ànd ak Balla Gaye laa la wax de. Suñ déggee li may wax nii dinañ xam bu baax a baax li may wax. Dañuy ànd ak Balla Gaye. Barki démb bi ñu xuloo ak Balla Gaye, ñoom ñoo ma woo téléphone, ñoom ñoo ma vocal wax seen mbër li nga xamante ne nii du ko dund, da koy dund ak ñoom, ñoom ñoo ma ko wax.
Ah.
Mais loolu balaa dugg laa la wax, baal ba semaine làmb ji. Parce que man dew ma fenn wax leen laaj leen dara, man sama kóol laa yor, ñoom ñoo jël jënd sama numéro téléphone ba yor ko, woo ma téléphone naan ma ay kii nii wala kii naa wala kii naa. Damay toog rek ne waaw, mais damay xaar suba. Li tax may xaar suba mooy que ni maanaam sama mbër man déggoo dew ma fenn di ko waaliyaan yi, man Siteu kese laay topp, sama baat ne poto. Du ma dem tamit si benn dëkkuwaay ba wax si Siteu négatif, non. Képp ka nag ku ñëw si sa ki ñëw wax ma si sa mbër négatif boo xamante ne dama koy jël denc ko noonu ba mu lii, bis boo taxawatee pour yàq sama mbër moo ni la yow gëmoo dara. Te am na ñoo xamante ne buñ déggee lii seen entraînement sax laa la wax nii, wóor na Serigne Bamba buñ doon 100 kilos instant bi nii may wax ak yow nii, billaay wala dinañ mat 5 wala 10. Mais semaine lamb ji nañ ma xaar ñoom.
Révélation la de.
Mais Mor, man
Semaine lamb ji nañ ma xaar, nañ ma xaar bu baax a baax a baax.
Mor, ay waxi Seck yi nag, Seck day làmb rek Mor, mais Seck lii mu nekk nii di wax Abu da koo weddi na teg suñ loxo leneen tamit.
Dégg na Abu, déggoo Seck lu mu wax.
Man waxatuma Abu, man yow booy yow wuy ma yow Abu lan lay si làmb yow Abu promo la bëgg nii rek mooy loolu. Man damaa wax waxi Abu, yow Abu lan lay def si làmb yow? Booy dooma may yow Abu barki démb rek Gisoo ko moog waaw yow waaw yow.
moo daan Zarko. Abu daan Zarko.
Abu waay.
Abu moo daan Zarko bu démb Seck.
Dégg nga.
To ki génn na si Abu, jóge na foofu.
May ma Waxuma si waxi Abu waay.
Mais man li ma jaaxal. Seck.
Waaw.
Xam nga un jour dafa mel ni waxoon naa la ko quoi, may la lamb ji maanaam yéen seen combat bii nii da ngeen di combat ak ñoo xam ne maanaam seen ginnaaw dafa yaatu. Waaw, seen ginnaaw dafa yaatu, donc fi ngeen war a fatt dafa bari. Mais bu ma la déggee nii ngay wax, dafa mel ni gars yi dafa am côté boo xam ne dañ leen fa infiltré de.
Mor.
Waaw.
Gis nga naa la xamal ñaar si làmb laa de man Siteu man gëm naa ne nit gënu ko yaatu ginnaaw.
Dëgg la.
Xanaa xamoo, xam nga lan moo gën a neex? Ngor ngor ngor. Sëriñ bi gore, sëriñ bi nga.
Ñu am appel.
Mais Mor.
Waaw.
Seck après war na laa wax ñoom aussi seen plateau kañ la Balla taf na tey plateau am.
Leer na ma ne Jili Seck kay woo.
Mor, Balla Gaye numéro 2 def na sorteem tey. Si Inda ay aussi kañ lañuy def seen sortie?
Waaw. Mais c'est nga januar.
Ah, ba ci lan buur day dem, Modou Mbaye day dem, Fadam day dem.
Ma ne ko Siteu nga Januar de.
Yow tey gis nga Omar.
Ah, mais dañuy def seen
Omar.
Waaw.
Omar, dëgg la de. Gis nga Faram tey jii nii, Faram boobu ngay wax day dem ak du dem. Tey jii nii wóor na Serigne Bamba laa la waatal ni la, xam nga tey jox nañ ko rendez-vous na ñëw, mais maanaam tey jii boo ko joxoon paas jox ko yóbbal, moom du nangoo dem.
Mais lu tax?
Lu tax?
Parce que moom xam na li tax moom. Xam nga nit boo deful dara doo ragal dara.
Mais Seck, Fadam day liggéey.
Lu day liggéey, bañuñu day liggéey, bañu ma man bañu ma day liggéey, mais day liggéey kay.
Day liggéey ci liggéeyam.
Léegi yow nit kuy liggéey kay jaratul loo xamante ne ni mooy loolu. Bis bi bu jotee na Fadam ñëw.
Waaw, léegi kon la moo tax du dem? La moo tax du dem?
Bis bi bu jotee na Fadam ñëw, ñu ngi koy xaar.
Mais ci contrat ngeen nekk aussi, contrat bi est-ce que tamit,
Ah, mais ni ngeen waxee nii moom ni ngeen waxee nii moom bu ko déglu xaw a.
Ah, contrat la nekk, mais contrat bi nga xamante ne ni xam naa ni Siteu moom nekkul mooy wax ak Fadam, nekkul man Abdou Seck maay wax ak Fadam, mais maa ngi ak ay malfaiteurs yoo xamante ne ni bu ñu leen doon détecté fii ba 2045 duñ leen xam fan lañ nekk.
Waaw, léegi la moo tax malfaiteurs yooyu war a wax ak moom, lu tax?
Mais ñooñu est-ce que am nañ place ci làmb tamit, Seck?
Parce que ñun ñoo buggul Fadam si làmb ji, ñoo ko buggul si làmb ji parce que dafa far wane ne maanaam moom Géejawaay la dëkk, Balla Gaye la doon àndal guddeeg bëccëg, suba ak ngoon.
Mais est-ce que Seck, est-ce que ne ko Fadam dafay taal live am di invité ay nit di leen laaj ñu wax?
Yow Fadam barki démb, yow barki démb Zarko Sakes ci plateau yi da ngay xam ni kii nii maanaam déggoo ma la, waa Géejawaay kese la fi nekkal. Tey bi muy waxaat si combat Modou Lo ak Sakes da ngay xam ni kii waa Géejawaay kese la fi nekkal si làmb.
Mais est-ce que nekkul liggéeyam lay defam? Est-ce que
Mais Fadam tamit sonn na de. Fadam waa Guédiawaye sax dañ koy nekk di saaga, di wax lu nekk naan da leen a bañ.
waaw, Fadam kenn àndul ak moom. Ah, Fadam ñëpp a koy dal.
En tout cas daal booy déggoo lu ma la wax ni ñun de booy ñun ku ñu bëgg ñu bëgg la, ku ñu bëggul bëgguñu la.
Moom Fadam nag man damaa jàpp ne liggéeyam lay def te yéen tamit war ngeen am.
Léegi Seck.
Waaw.
Seck, macha Allah, dañuy dugg léegi si état de physique si Balla Gaye, comme ça laaj naa la ko, mais Siteu, maanaam Siteu dem na Dionewar war a préparer ji Balla Gaye 2 foofu la war a àggale préparation, comprendre nga?
Waaw.
Ndax sortie bi Balla Gaye def, Siteu dina ko def am déet comme lii wala lu bokk ci contrat bi foofu Dionewar avant
Sorti
le 28?
Avant le 28 bi. Non, mën nañ ko def bu nekkee dafa bokk ci contrat bi.
Waaw.
Déggoo li ma la, amul loo xamante ne nii lu bokk ci contrat bi la. Bu nekkoon biir kër ñoom Balla Gaye, ñun ñoo signé làmb jooju noonu de, barke alxuraan nañ ñu def li ñuy rey foofu yëpp, dinañ dem ba foofu.
Blouson yi tamit dégg naa da ngeen bëgg a ñëw seen blouson bopp, bu du ngeen jël blouson yi ñu leen bëgg a jox.
Déggoo li ma lay wax nii, xoolal bu ñu joxoon blouson boo xamante ne bu tooy xepp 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 la ak ay saafara, bu ñu ñëwee bu ñu ko joxee Siteu dañ koy jox mu sol. Tawuñu si làmb ji loolu.
Ah,
Kon loolu gars yi leer na, Siteu blouson buñ ko jox da koy sol. Ñi naan Siteu day ñëw blouson wala ñëw blouson, kon wax jooju noonu dàq nañ ko.
Déggoo li ma
Abdou Seck, dégg ngeen ko émission bi bu dee ci.
blouson laa la wax ni ñoom luñ si mën di def laa wax, luñ si mën di def, luñ si mën di def si àdduna, bu ñëwee Siteu moom lay sol, nañ ko préparé. Dama ne la Mor, dama lay wax chaque jour ma wax la ko, dama ne lamb ji barki borom daaru, ki si gën a daj ay coono, ki si ëpp doole, billaay wallaay, ki si nee nañ mook Siteu ñoo maase, ki si gën a féete xale, ki si dàq bëre, barki alxuraan yàlla na ko si yàlla saa borom may ndam.
Ku si ëpp doole.
Ki si ëpp doole, ki si gën a féete xale, ki si gën a daj ay coono, yàlla na ko yàlla suñu borom may ndam.
Ah, Balla. Mais Seck, xool nga Balla.
Waaye yow déggoo li ma la wax, yow tey ji yow est-ce que gis nga nees du entraîné te foo ko fekk mi ngi mel ni moo ëpp Balla Gaye.
Moo insisté ci loolu. Man daal Mor Mor
Mais Seck jëre, mais Seck jëre nag bi combat Modou Lo Siteu desee lu bari, dangaa ñëw wax ma ne ma mbaraj mbaraj gi, mais bii nag lan ngay indi teg ko sama loxo?
Moo si waaw wax na ko.
Bi déggoo li ma la wax, bi mooy lool, bi jili sekk fent na ba pare, aji maas bi mooy lool, ndam demul ndam dikkul bi day ñëw.
Non, mais nag gars yi nag Jili Seck faaw mu ñëw wax ma ne ma ay dégg ma nga ne lan bi.
Ma ne aji maas bi, aji maas numéro 2 bi, ndam demul ndam dikkul bi day ñëw.
Astaghfirullah.
Balla nee na loolu seen wax la yéen.
Loolu booy liñ si répété li booy liñ si répété dafa garaaw sax Mor.
Mais Balla nee na kilifa la nag, Seck.
Waaw.
Waaye yow booy yow kilifa dina ngemb.
Nga ne booy lu ñu ciy répété?
Déggoo aji maas bi.
Ah.
Aji maas bi damay ragal sax buri ñibbi.
Astaghfirullah.
Damay ragal sax buri delluwaat gàllam.
Mais Jili Seck, faaw ñu def benn live balaa après signature bi, parce que bële passé après signature Modou Lo Siteu lañ ko defoon, nga wax ma li ngay préparé Nga wax ma li ngay préparé.
Waaw.
Ci combat boobu. Bii nag buñ signature ba pare di nga ñëw wax ma looy indi. Fekk nee na aji maas bi xamul.
Ndam demul ndam dikkul.
Aji maas ak magum loolu bi noonu moom xam naa ne li si boy fent moom billaay wallaay taalaay buñ ko rëkkee si stade bi moom te xam nga ay supporters Siteu moom lu jili tëgg dañ koy wax seen làmmeñ.
Neen dina ñëw Mor.
Dina ñëw dégg.
Supporteru Siteu xam nga ni lu jili tëgg lu nekk rek dañ koy wax si suñu làmmeñ.
La ndeysaan.
Waaw. Li koy déranger nekkatul Siteu moo koy wax de.
Mais Mor Seck, est-ce que gis na Balla Gaye? Man loolu mooy sama problème quoi. Balla bi mu toogee nii gis loos bi, boos bi, Boos sax indi na ko ci làmb ji.
Ba ngaa gis.
Waaw, déggoo, xam nga tey jii xam nga Omar, li nga wax noonu lépp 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 yow gis nga ko nice.
Waaw.
Mais lenn rek laay ñaan Sénégalais yi mooy que ni maanaam amul jàmbat loo xamante ne ni maanaam làmb jeex ñu naan ay dafa feebaroon ak problème mu lii la amoon moo tax mu bëre waale kook lee. Loolu rek laay ñaan Sénégalais yi.
Ah non, Balla Gaye si interview bi mu def nee na.
Waaw.
Macha Allah, wér dama wér naa da jàmbatuma dara, dara dalu ko. Balla moom instant moom dàq na lépp luy feebar moom. Balla moom
Bi muy bëreeg Boy Niang, bi ñu ko waxee da ngaa feebar, lan la wax?
Médical dara
bi muy bëreeg Boy Niang, bi ñu ko waxee da ngaa feebar, daa bañ feebar bi. Bi mu daanoo lañ indiwaat feebar bi teg ko di. Mor, fii làmb ji booy ñoom ñëpp kuñ si daan nga feebar. Kuñ si daan nga feebar.
Ah, Balla Gaye mi moom dara dal ko moom. Lii moom li mu leen wax lu leer Damaa wér
daa wér.
Mor.
plein. Waaw.
Mais lii lancement la wala film bi?
Li ma la mën a xamal daal, ma mën la ko xamal pour waxaale ñi nga xamante ne ni ñooy ay supporteru Siteu.
Waaw.
Signature bi samedi incha allahu rabbi, xam nga lan la ñuy xaar ñun ñi nga xamante ne ni ñoo fere si ay supporteru Siteu nag, naa la xamal ñaata ñun dañuy ñëwee nu ñu neex. Mais suñu mbër moom, suñu mbër, déggoo li ma la wax, suñu mbër daa wax mbër ëpp ko yar, mbër ëpp ko teggin. Te xoolal samedi si boppam moom bu ñëwee wane ne ibaadu la, ñun dinañ ko wan ni ko.